Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Papi on the beat, bro.
Acca moo tëndax kër.
Yow yaa génn fu ne luy tëndax kër.
Ah, xanaa bëgganteetuñu.
Man danga maa yëpp tëndax kër. Ankay, waaye tëndax kër.
Doo dégg way woowu.
Xanaa sa Ma vie wala mon amour, waaye tëndax kër.
Déet déet, ah déet, ma vie moom dee la.
Loolu ba koy doog a dégg.
Bàyyi ma jàpp ci tëndax kër rek. Doo dégg ñaan la soo bëggee suñu ànd neex yow dang may nopp. Ay ay, dang may nopp.
Ah, may nopp. Xanaa wóoroo.
Ay waaye wuy ma la ko jara ko jar nag. Xam nga lii moom yow rek yaa ma koy defloo ci kër gi.
Loolu moom am na moom.
Waaye ma sàcc wax.
Lu xew?
Waaye waar woo
Ci lan?
ci kapoo mi.
Nu mu def?
Yow kapoo waane na te dooj de.
Yow lu ne yaa ko lijjanti.
Ah yow it nag yaa ma ko gën a xam nag.
Léegi kàppoo lu mu def? Lan la def rek laa bëgg a xam.
Waaye yow kapoo VIP gisoo jikkoom ci kër gi melukaanam. Moom jàpp na ni kër gi yëpp moo ñu gën.
Ah, kon loolu seetlu nga, kon seetlu nga lool.
Ah
Pour man mi nekk si waaj bi rek man maay seetlu yooyu, man mi muy woo di may yónni affaire yooyu. Su ma woowee Yàlla ma woo di yónni, mun na ma yónni lu ndaw rek dina ko taay ba ma 2 heures de temps.
man xanaa xam nga looloo tax man su ma waree dem duus su ma woowee du ma ko wuyu.
Doo ko wuyu?
Non ah wóoru.
Ah, boo ko wuyee mu toog foofu di def ñiñam yooyu noonu muy def.
Ah waaw te da nga di kilifa.
Waaw, waaye tamit bëri na tiita bépp bëri tiita, mais baax na de. Gis nga bañ nekkee si kër gi ba tey dañoo jël def ñu boppam, jàppewuñu sax ni dañoo ñëw di liggéey si kër gi.
Non loolu moom kenn werante wu ko.
Yaa ngi dégg, même mami mi doomam sax man damaa jàppee kon mag moom baax na moom.
Dëgg la moom. Non loolu moom du problème am.
Nañ sant Yàlla bu baax.
Alal du ko boole kenn.
Waaw.
Te it yiw na. Waaye waane doo ngay problème am. Carax sax bu ko wanee bu ko solee noo def mu wane boppam. Yàlla boo dugg otoom nag boo ko gis mi màcc tuñ kay lay
Ba fu ne mu bëggaa taxaw di ko nuyu ni ko man la kàppoo ak dekk gu rëy gi yooyu nag. Waaw, c'est-à-dire
bàyyi saanu jàmbur ji ngay tudd. Xam nga ma ciy rey. Yàlla moo ma dem wat sa xàppa meen. Wuy ba xam naa ma la toppee du ma liggéey.
ah waaw.
Bàyyi ma def sama liggéey gee.
Waaw, buur taxaw.
Waaw.
Yow sànq ba tey yaa ngi teg fii lii ma nga xool lii la pour la ni
Ah ku ne yëgoo lu xew ci kër gi.
la moo war a xewaat kër gi encore?
Orelu booy ndaw bi bàyyi na la fi de.
Nga ñeme information yow kaa rek ngay def lu xew.
Kon yow yëgoo ni séeréer dem na dëkk ba.
Waaw, daa dem dëkk ba.
Ah jabar jee feebar de. Kapoo ne ma comme demee na noonu naa ko gérer bunt bi. Mu ne nii kay kenn du dugg kenn du génn.
Yow yaay gérer bunt bi. Waaw, man lu ma jaaxal séeréer yàgg na si bunt bi te yii nii musukaa yor. Yow naroo jàmm de.
Gis nga séeréer amul xam-xam te man dama am xam-xam. Yow mës ngaa gis géwal bi xelam di nelaw. Mësta am. Te man nii nga may gisee gardien laa woon avant maa dugg ci kër ngéwal.
Yow mi?
Waaw damaa judd rek nekk gardien. Xam nga Birino mi fi gardé woon Senghor, Laay Wàdd, Abdou Diouf, ba fu ne ni ma ngi ak Macky Sall.
Ah. Ah.
Ba mu deewee sax yàggul. Maa ngi moom bokkoon benn école bu ñu doon def formation.
Yow buur géwél yow mi?
Waaw.
Ah,
Soo ma weddee kay léegi boo tàppee woon Google léegi gis ko.
Google tax moo jógee fii dem tàppe ko.
Google waaw men ma ne la tàppeel kër gi am na wifi.
Yow ma yaakaar ne si Samba Mbayaan bi rek nga nekk naka te dangay gàdd.
Ay lay la xam nga bàyyi mu ñu doon wax ancien bandi maa ko kil marché maam Jaara ji.
Ah. Yow mii sa kanam tàppe.
Ah yow nag loolu nga foog nag.
Kon kay kàppo na changé séeréer jox la place bi.
Mais Yàlla xam ne kon bu boobaa Barki sëñ Kamaan borom 444, bu boobaa nga gis lu garaaw. Man du ma ragal.
Te kër gi neex na, waaye xam nga la laa yëg, dangaa bari waxtu, dangaa ëppal. Defal ndànk, kuy tijji nga laaj koo kan la ba pare, ba nga xam kan la balaa nga koy gor sa jaasi bi. Ñun bëgguñu problème ne, ndax xam naa kàppo bari tiitaram ngi nekk si dëkk bi, boo ko indee problème moom lonku.
Yow nag Aji, seetlu naa la. Yow fu ne ni da ngay jaawale personnage gardien ak personnage su géwël.
Ah, man géwél gi laa la xamee de.
Bu nekkee ngéwël man sama wax mën na cee bari, waaye bu loolu jeexee nag moom maa moom sama bopp ci gardiennage. Yow ay ñoom milka yi ñu doon coow fii yëpp, ay deux, ñoo ñëpp maa leen rey.
Ah,
Duma moroomu gaay yi de. Gis ma nii nag maa ngi ca porte ba.
ay man maa waaru si biir kër, kër goo xamante ni chaque jour ak lu bees. Man daal waaru naa.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Wallaay séeréer lay xaj rek. Fleur yëpp yàq na ko. Xoolal leen, xoolal lu mu def kooku. Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, noo def?
Sant.
Ba yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Naka activité yi?
Sant ak muñ.
Naka kërti kërti yi, kërti kërti yi?
Waarika sant ñu ngi.
Lépp a ngi dox.
Sant alhamdulilah.
Activité yi lépp nice.
Lépp jàmm.
Ok. Fi mooy kër Capo VIP.
Waaw, fii mooy kër Kapo.
Non. Berthe moon sérieusement.
Yow
Capo VIP,
yaay kan sax yow?
une maison de VIP.
Ma ne yaay kan?
Man xaritu Capo la, sama grand la, sama partenaire la. Gis nga bi ñuy nekk xale, grand bi dañ ko doon seetaan nii. Bu sañsee war a génn, dañ demoon ba di cote heure bi muy génn. Bu ne tël parfum bi muy dégagé moo lay njëkk a bomb. Nga ne déetawaay mu aligné su kaw ba suuf. Gisoo li ma wàccee nii, jusque dama koy roy. Jantal grand, jantal VIP. Mi ngi ci biir.
Géex nga. Daa génn, génn.
Bàyyi ma dugg.
Sa yow da ngaa yaakaar ni fii c'est opal. Da ngay ñëw rek comme bar, da ngay ñëw rek dugg. Génn ci biti. Yow am nga sens sax ndax fii am na ker. Toogal ne xaar ko.
Non mais attends, yow jaase nga yor nii de.
Dafa génn. Sa waay génnal waay balaa maa tuur fii sa deret waay.
Tegal jaase bi ne ñun bugguñu daraay violence. Capo du ànd ak ku violent yow tamit nag. Teew et puis sax li nga def nii dama ci d'accord. Jantal gardien nga yow. Dama lay teral.
Mu ne
Waaw. Ni day gëm service nii la.
laal nga géwél de. Duma gardien bi de.
Capo du ànd ak ragal.
Gis nga nii dama doon ci jàpp rek di duulaale. Wallaay duma gardien bi.
Kii
Seere la fi nekkoon waaye xam naa ni moom yàgg-yàgg dina ñëw te boo ko fekkoon sax doo dugg.
yow da nga neex teel.
Man moom loolu leer na ma moom. Wallaay jaru ko woon.
Ma dolli.
Ah, moo may gënal. Jaru ko woon de.
Beneen a ngi noonu. Maa ngi dugg xaar VIP.
Jërëjëf waay. Waa dugal gone yee ngi fa.
Jantal gardien.
Cey petit VIP. Ci rasulaay. Xool xam naa ni benn moom aji laa koy jox. Waaw lu ci des moom daa ci mën a jënd jinjeer. Tàndarmaa gi wooy. Farawaari waay.
Naa ne yàpp bi moom posé na la xuma tey nu may def moom dañ.
Yes I.
Ça va gara, ça va bien, ça va alhamdulilah, maa ngi si jàmm waaw.
Naka mu? Tu vas bien? Yaa ngi si jàmm? Yeah. Cuisine de Capo moom classe kii. Yow loo bokk ak Capo?
Non, man si kër gi laa liggéeyee.
Ah d'accord. Sinon naka koor gi?
Ah, koor gaa yi ñu ngi ci kaw.
Baa yaa ngi woor?
Waaw, man moo ma xoolee rek xam ne maa ngi woo tamit.
Fii yéen xale jigéen ñi farataalu leen koor de, da ngeen doy waar yéen.
Ah, man de moom bokkuma si ñooñu moom, fa dëgg neex Yàlla.
Looy togg ndogu bi tey?
Ceeb yàpp.
Loolu tax yéen ngeen bëgg yàpp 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 rek.
Ah, lu tax loolu?
Noonu def ceebu keccax bu
Ceebu keccax lu toll ni kër Kapo ñuy togg ceebu keccax. Kay moom
Yow foofu nga réere mbir nag. Xanaa xamoo ne ceebu keccax dafa bëri ay vitamines yu ci nekk. Keccax vitamine la, concombre dafa am vitamine, carotte, détail yooyu noonu, paañ bu xonk nga ci waroon def.
Ah mais Kapo man damay liggéey lu mu bëgg rek, loolu laa koy defal quand même. Bëggul ceeb keccax dama ko toog.
Noonu la demee. Mënoon nga ma bàyyi nag ma eggali sama plat bi, def ci chou bu rëy. Kapo du bañ loolu noonu. Man partenaire am laa, xaritam laa, booyam laa.
Yow mi.
Waaw. Mu Kapo dafa mën a sañse, bëgg lu baax.
Loolu am na.
Parfois nag day baax nga defal ko ceebu keccax, orné ko, xam nga, def ay affaire yooyu noonu, créer sax sa benn pot nii, xam nga, def ci ñeexu Dakar bu saf.
Yow aay nga de. Ñeenaa sa jabar. Sérieux?
Xam nga garaaw man. Ah yow tamit copain Kapo munul nekk cuune yow tamit nag.
Ah waaw, loolu de am na moom.
Léegi man maa ngi dugg ci biir, xam naa ne daa koy xaar ba mu ñëw.
Waaw d'accord waaw.
Mais ba ndog yi dina kii rek.
Waaw dina neex moom, toogal xaar naa la toogal ceeb yàpp bu neex.
Ah
Lépp laa ci def.
café bi na tàng, na café bi tàng jër, parce que damay mos mos ci café gi rek dem, wóoru sax mu toog fi ndogoo fi.
Meew wala kafe kase? Waaw d'accord, am problème, dinaa la defal ba mu baax.
Waaw mais da nga def sañse di dugg ci waañ bi di togg nii.
Moo gis nga koor gee tax rek ñu jël roobu sëppoo rek, xam nga. Yaa ma gën a xam.
Noonu la demee, kontaan naa ci.
D'accord, yaa ngi saal.
Waaw.
Waaw ok. Ci man maa waaw. Kii de moo kapoo kiif kiif bari tiita bi ci kapoo yépp mi ngi si moom.
El Capo. Ah tey dugaloo gaaraan.
Waaye non, dinaa ko dugal, damay génnaat ci kaw bi. Yow fan nga jëlee sa jaasi bi?
Xamewo bi. Bii mooy bi nga jëndoon tëbëg ci daaw di bi ñu ajoon ci kaw mbaaru xar.
Waa léegi pour lan la?
Ah loo ma wax gàddal ma porte bi ba séeréer ñëw.
Waaw.
Séeréer ñëwagul du ma taxaw.
Waaw, est-ce que mës nga gis séeréer gàdda yor jaasi?
Seet maak séeréer bokkuñu. Yow xam nga ni géwél ak feemam. Ah Capo nag
Yow daal you am crazy quoi. I'm not a give a boy.
yow bay daal ci
Non, you am pronto pa desk pour que yaara lii jarul ay jaase ak ay marteau exi quoi, marteau bi nga xam ne xam nga kooku dóor ci boppam du dee.
damaa xam ne des fois nga laaw jaasi bi rëcc lii di nga ko mën a jël pour garawaay.
Mais nag dinaa la wax benn affaire de. Est-ce que xam nga ne sàcc kenn du ko jàpp di ko rey? Sàcc boo ko jàppee wala mu bëgg laa def lu ñaaw, boo ko reyee yow yaa nga wëlbatiku tëdd ci kaso bi de.
Géwél moom ñemewul. Géwél moom ñemewul kaso moom.
Waaw, léegi da ngay jël jaasi bi. En plus bu dul dara, li arme blanche la, kenn du ko waroo ko yor ni teg ko ci mbedd mi ni téye ko.
Géwél moom ñemewul kaso moom.
Parce que tey jii ñaar nit mën nañu romb jote yem ci sa arme blanche jël ko jamante ko, boobaa yow da ngay tëdd de. Lii kenn du ko génnee ci noonu ci mbedd.
Dëgg la
Ok, nit sax mën na ko yor, mais dafa am ñoo xam ne ñoom lañ adressé pour ñu yor ko, mais nekkul damay garder rek. Déjà yow gardien bi ngay def man maa bon bëgg lu wóor rek ma teg sama buntu kër, mais amoo kayit, amoo licence, tu vois. Te loolu lépp gars yi dañ koy jàng, donc téye sa jaas yi, c'est pas sûr. You know what I'm saying?
dëgg la dëgg dëgg la.
I'm not crazy man.
Oui kii si kay ñu ngi jéggal.
Yes I.
Wuy ma nag am nga gan ci biir.
Waaw. Gan kan la?
Waaw gan gu mat gan. Kooku moom xam naa ne du sono sonalité moom.
Ah bon?
Waaw kooku yéen ñaar teg teg.
Waxulu turam. Ah,
Nee na ma daal Kapo bu ndaw. Waaw Kapo bu ndaw daal lañ koy wooye.
kapo bu ndaw ndax.
Waaw loolu la ma wax, moom la tudd. Nee na daal yéen ñaar depuis yow yaay garaawam daal depuis ba mu nekkee xale ba léegi yow la xam te yow la miin.
Waaw, ndeysaan. Kon du ñàkk ci sama boy yi la, xam naa.
Waaw xam naa ne sa booy la daal. Waaye ku baax la nag, ku am yërmande.
Mais mbaa amu leen problème yéen.
Non naroon nañ am problème waaye comme li nga xalaat nii ci jaase bi moom sax xalaat googu la ma jox.
Mais da ngay gérer nag. Ok, parce que ku nekk fii ñëw, you know. Ah, mu dugg xool ko.
Ah gone gu mën sañse la de.
Ay non, yow góorgóorlu rek, góorgóorlu rek, voilà, góorgóorlu góorgóorlu.
Sañse na comme yow. Waaw waaw sañse na de. Moom kay bu waxee moom it ba may ma ko kay.
Walla yaa ngi rey sa bopp. Ay merci beaucoup.
Ah jërëjëf. El Capo. Séeréer perte na place am. Man leer na ma ni bu ñëwee.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.